Waaw, commentateur, commentatrice, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziar. Souleymane, combat bi ci digg géew bi. BBC, BBC canalisé. Combat boobu nar naa neex de. BBC ak canalisé. BBC ndax di nga dawal, canalisé ndax dina canalisé. Ñu xool ndax Zé dina canalisé wala canalisé dina dawal.
Waaw,
Loolu nañuy xool na tey ba xam.
Waaye ca Ibou Afia 2 ak.
Ay Ibou Afia 2 X9 numéro 2. Wul mbër mi, mbër mi am na lu mu lay sarax. Da ngaa yor ay pison. Lii lan la?
Kii la. Defeere booy mooma sarax noonu.
Defeere lu mu la sarax laa wax.
Dugub la.
Lii dugub la wala bësi?
Dugub la.
Lii dugub la.
Dugub la.
Dugub bi ko gën a ngande. Defeere booy da cay def guro de, dugub bi. Daa amaale guro ci biir. Ndeysaan. Ay ja téléspectateurs yi, maa ngi leen di ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Ma xamal leen ne leen deuxième combat bi moom moo nekk nii pour l'instant. Deuxième combat bi, defeere, non, du defeere de, Zé ak canalisé ñoom ñooy deuxième combat bi.
Ñoo nekk noonu ñoom ñaar.
Maa la wax loolu. Ziar bu wër a wër a wër ña ngay sar. Ndeysaan, matu nga ni.
Arbitre baa ngi wax ak ñaari mbëri de.
Wax leen li làmb bëgg ak li làmb bañ.
Waaw, yow doxalal rek, boo doxalee mu neex.
Coup de soufflet ñoom ñaar moo dox seen diggante, moo leen di tàqale. Yéen ñaar ñëpp seex ngeen ay protestant, kon amul dóor ci xol, amul gaji, amul mat. Ko ci def dañ lay aj.
Waaw.
Maa la wax loolu, teel ma nii xale yaa ngi may woo, ne woon naa la Baye Ndiaye daf may woo. Xamal ni nga koy jëwee. Waxoon naa la loolu. Baye Ndiaye daa yor sama numéro di ma woo, gis nga. Waxoon naa la ko. Ah, baax na ndax moom la.
Déedéet.
Xaaral ma xool ba xam ndax Baye Ndiaye la wala kan la. Alors kooka la, Baye Ndiaye wala Mansour Ba wala Makan, kooka la ci gars yi, Baye Ndiaye, Mansour Ba wala Makan. Ndeysaan, arbitre bi lan lay xaar? Soufflé na ba pare. Mu ngi noonu ndeysaan. Canalisé, arbitre bi soufflé waat na. Arbitre bi day wax ak ñoom. Ndeysaan, matu.
Waaw.
Nee naa la nañ bàyyi jëw yi, woo nañ ma de.
Waaye baal nañ jëw ba ci kanam.
Woo nañ ma de.
Nañ jëw.
Arbitre ba soufflé waat na ndeysaan.
Waaw, ci diggante Bébé Zé ak Canalisé.
Te ñoo jëw arbitre yi nga xam ne nekkuñu fi, tooguñu fi, nañ jëw arbitre yi te bàyyi ñee dañ ñuy déglu. Ndeysaan, sëñ Saliou Ndiir, maa ngi lay nuyu, yow de laa yaakaar pour buñ ma woowee, buñ ma booleeg di ko.
Demal, demal.
Ndeysaan, mu ngi noonu. Canalisé ak Zé. Attention, attention, pied gauche, pied gauche, pied gauche, pied gauche. Ndeysaan, ñaari fausse garde la yu jàkkaarloo. Ma ne ko ñaari fausse garde yu jàkkaarloo. Téyante ay loxo ñoom ñaar. Ñaari xale yaa ngi noonu ndeysaan. Attention, dóor am na, fayu am na, xeex am na. Attention, dañuy xeex, dañuy xeex, xeex, dañuy xeex. Attention, daje nañ ci suuf placage ba. Laa ilaha illallah. Am na lu ma gis.
Lan la?
Yee! Am na lu ma gis, am na lu ma gis. Eh, VAR, arbitre da ngay dem VAR, am na lu xew. Mu ngay nuyu policier, mu ngay nuyu policier.
Déggoo li ma la wax, su ñu paree rek dama koy.
VAR la dem, VAR.
Souleymane. Madou, lamb ji pare na.
Billaahi wallaahi dama koy fay, man du ma la tooñ. Parce que bëggoo ko ko def.
Papi, Papi Senior newul nii, ku mu indi? Papi, Papi ku mu indi? Papi mi ku mu indi?
Kii mooy.
Meus X9 numéro 2 daan na ko. Meus la àndal. Non, leer na X9 numéro 2 daanee fii day dem ci kaw Meus.
Balaa ko def damay def combat bu jeex ma dagg dugal. Bu ko tijjiwaat. Man damaa laajte, man damaa laajte, man boo demee laa dee tey jii lii. Parce que bañ a état ñu ngi doon dégg. État mi ngi nii, privé laa def nii.
Ndeysaan, xale boobu nañu jox ndam li. Bébé Zé ndeysaan moom nañ jox ndam. Et normalement su ma juumul Bébé Zé moo daan. Moom nañ jox ndam. Bébé Zé moom moo nekk nii, moom nañ jox ndam. Ok, kon Bébé Zé moo daan. Mais Bébé Zé, mais est-ce que lex bi jiituwul? Ah, Bébé Zé, kaay ma laaj la. Bébé Zé, kaay ma laaj la. Kaay na ñëw ma laaj ko, na ñëw. Na ñëw ma laaj ko. Zé, kaay ma laaj la.
Pour Bébé Zé may ko suuf, waaye Bébé Zé suuf bi mu jox Delta jox na ci Ibou Afia numéro 2. Maa la wax la, fils de Delta sama doom la. Ay ja fils, mooy yoon, fils mooy yoon. Ay ja Delta, kenn du yow, mooy yoon gaynde. Wuy ma, wuy ma, wuy ma Zé. Waaw, damay wetu Zé.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Xale bi nga koy daan, sa lex bi daa laal suuf wala laalu suuf?
Daa laalul, daa teg fees ba pare ma doog a laal moom.
Ah, moom daa teg fees.
Waaw, daa teg ma doog a laal.
Sa lex doog a laal.
Waaw.
Après nga sànni ko mu doog a teg mbagg.
Ma yokk mu teg mbagg.
Mais li nga bëre lan la?
Waaw, conseil la rek.
Waaw.
Waaw, keroog dama fi ñëw juum.
Waaw.
Ma dem, mais sama boy ndo seen ramal ga daa baa bañ tëdd 4 heures du matin mu yéema.
I.
Ne ma man la yuux boo tee tiitalu ma la sa morom. Ma ne ko Yàlla baax na. Ba léegi-léegi ba may ñëw si géew bi, loolu la ma waxaat. Mu ne man du ma la, su ma neexoon ma puus la nga fës comme yenn booy, mais du ma la puus, dama lay bàyyi nga demal sa bopp.
Dëgg la.
Heure bu may ñëw, heure bu war a ñëw, bu yegsee rek dinaa ñëw.
Bilaay dëgg la. Laay wax na dëgg.
Mais moom maa ngay sant bu baax a baax. Di ko gërëm.
Waaw, yoon nit a koy utal boppam.
Di ko wax ni moom jàmbaar la. Comme lu gars yi di wax rek, lu war a am rek du jotee rek day yomb.
Dëgg la.
Combat bu mu si déglu waxu kenn.
Ndeysaan.
Ba wax loo xam ne day ñaaw.
Dëgg la.
Moom jàmbaar la, xam na nu demee.
Jàmbaar la. Dëgg la.
Mu làmb ñàkk làmb, mu ngi ñuy dundal, ñun ñuy ko wóolu.
Ndeysaan.
Waaw, kon boog na def nanga rek, Yàlla baax na, Yàlla dinañu suturaal. Di wax sama boy dañaa sonn si man, wóor na Yàlla, sama boy dañaa sonn si man. Yaa Madu, yaa Madu, kii neewoon naa ba ma tasee moo xam la laa ko wax.
Loo
Ma ne bu ma la daanee laa lay wax la moo tax ma jël combat bi. Xam nga lu ma jël combat bi, kii moo ma Bécaye daane di matinaalu. Yaa ngi fàttaleeku ay ano si ginnaaw. Bécaye Fourrière ba ñu waree bëre nga jël si ma. Bécaye moom ma njëkkee jooyaloo fii nii, des na benn ndax daa daanaat Baba Jaxal. Des na benn nag. Waaw, ba raatuma keneen ku waa ku dul waa Parcelle. Du ma lim kenn nag.
Xanaa ci Bécaye nga jëm.
Daan Fourrière ma jooy.
Da ngaa bëgg a dem ci Bécaye.
Sama xëy daan par force.
Mais balaa ngay dem ci Bécaye am na ku fa nekk.
Laay daan ba pare.
Ah ok, Franc mbër a ngi fa.
Setewu ma kenn.
Boy Ndiaye ngi fa.
Franc nag waa Parcelle.
Ah.
Billaay wala nañ jàpp Franc bu ñuy wër gor. Franc mbër nañ ko jàpp.
Dëgg la, loolu maa koy dëggal.
Sama mbokku njaago la.
Waaw.
Mu yor sama numéro ñuy waxtaan lamb ji taxaw. Xam nga la la ma vocal.
Ndeysaan.
Mu ne ma man duma la faral wala duma faral boobee. Mu bloqué ma. Man mu bloqué ma, ma ne ko nice, loolu lu nga def la fa rafet. Dama kaa kóol benn numéro ne ko mbër li nga def rafet na trop. Mais man maa ngi dem ba 19 fekk ko fa.
Jàmbaar
Xam ne waa xamal mais waa Parcelle xam ne bu ñuy jàpp jàmbaar.
Aci ma njaag, yéen ñëpp ay mbokk Moo tax ma ne la aci ma njaag.
Waaw, man doomu njaago la. Si mbii maas bi. Da nga si bi geeg te yaa Amadou, ngir Yàlla ñool secteur waay. Ngir Yàlla gaan. Ñool gaan.
Yow Zé, xool ni nga def sama yére bi.
Boo ñëw jëndal la t-shirt bu bees.
Ok, loolu neex na, loolu neex na, loolu neex na, am naa ko fa, loolu neex na. Ami Collé, nii laa mel ak xale yi de. Nii laay def ak waaye kii kan la yow?
Defeere booy.
Waaye defeere yow nii nga ñuulee. Yow defeere yow nii nga mel. Waaye yow kii mooy defeere.
Laa ilaaha
Yee, xale bi am na doole. Yee, mbër bu ñuulee day am doole ndekete. Waaye defeere nii la ñaawee ndekete.
Waaw.
Ana téléspectateur yi ñu ngi may dégg.
Ñu ngi nii kay, gisoo leen.
Waa defeere.
Ñu ngi defeere defeere.
Gars yi yéen a ngi ree, yéen a ngi ree wala reetaanoo leen. Defeere booyee ngi noonu. Defeere booyee ngi nii.
Noonu de.
Tet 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 tet. Waa kii kan la? Kii kan la ci xale yi yaamatu?
Ah.
Troisième combat bi. Yee waay.